خير مرسل عليك صلاة تيبها أخجل النسكاي كسرت بجانا وأرسلتنا مهن عليك سلام نارفو يصدر البنكا.
Ñu ngi ak yéen tey ci kenn ci cadre yoonu murid yi, kenn ci koo xam ne mën nañu wax ne dundam gépp ak ay jéegoom yépp mi ngi ko def ci liggéeyal Serigne Touba. Mu doon ku ñu ràññee koo xam ne xëy na tudd aw turam rek doy na sëkk ci ne lu waaye xam ci Serigne Touba daanaka ci moom nga ko jànge. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu daaray Touba Zingonia, ci turu daayira Touba Bergamo ci Italie. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fii ci Daarul Alimul Xabiir ci kër Cheikh Moustapha Abdourahmane Lo mi nga xam ne tey jii mooy takk ndeerab Serigne Dame Abdourahmane Lo ci góor. Di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu, ñaanal ko it Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Liggéey bi nga xamee ne moom la Serigne Touba gàlloon ci waajuram, fa nga xam ne fa la fa waajuram yemoon, mu sofe fa ba def ci loo xam ne nii waajuram wa ko jiitu woon defu ko ci. Sun borom mën na ko lool te jàppandil na ko lool, ndax it doon na sëñ Ndaam wëlbati ko doonaat Serigne Touba ci doon sëñ Touba, sëñ Touba gi rek doy na sëkk. Kon Cheikh Moustapha, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum ci turu Daaray Touba Zingonia, ci turu kon jamhiyatu taawuni ala taatillahi wa rasulihi. Di la sant ci baaxe gi nga xamee ne yaa ngi ñu koy baaxee ci xamal goo ñu xamal Touba gu jëkk ga ak xew-xew yi nga xamee ne amoon na fa. Kon yaakaar nañu ne bi ñu daggee waxtaan wi ngir joxe farate suñu borom si muy julli timis gi, ci biir waxtaan wi njëkk ñuy jeexal am na foo xam ne da nga faa toll woon ca ñu am luñ ci bëgg a laaj bala ñoo sofaat waxtaan wi. Ndax da ngaa waxoon ci sa biir wax ne bi nga xamee ne sëñ daa Seexul Xadim nee na sëriñ Daam maa moom sa dund ngir bu ma waxee ne yaa rabbana yaa rabbi salli ala man xat ajaaba bi bala, yaa rabbana salli salli ala man xat ajaaba bi bala yow ma ala awala xabla sawi takkalumi ca gis bu ci njëkk ja. Kon foofu Sëriñ Tuubaa mel na ne dafee xamal sëriñ Daam ne ko maa moom sag ruu, maa moom sag dund, kon yow bokkoog ñee nga xamee ne dañ doon sàkku ci suñu borom defal leen loola. Mu mel ne foofu am na laaj bu ñu fi jaaxal, ndax léeg-léeg dañ faral di yër ci mbindum Sëriñ Tuubaa muy wax naan jaamu naa Yàlla 3000 at ñu soog a tën aadama. Kon léegi foofu lañ bëggoon nga laabiri ñu fi ñu soog a jàllaat fi ñu yemoon ci waxtaan wi muy sababu yoonu géej gi. Bisimilah.
Xam nga ci bi ma lay wax ne la Sëriñ Touba bi mu wàccee ñeent ñim jëkk a tërbiya, ku ci ne dafa dem, sëñ Ndaam bañ a dem, mu ne ko lu tax demuloo, mu wax ko lam ko waxoon. Ba mu ko waxee loola ba nettali ko ne ko bi ma waxee yaa rabbana salli ala man qad ajaaba bi bala yawma alastu awwala qabla dawi takallumi, bayit woowu laa wax ca malawul ala. La tax ma wax ma nga xam ne bayit wa yaa alastu bi rabbikum baatu rabbu ja moo tax ca bés ca jamono jooja ma wax ne yaa rabbana. Bi may ñëw bay way, bi ma ñëwee ci àddina bay way jazbul qulub, ma ne salli wa salliman, ndax loola laaj fee nag faw baatu alastu bi rabbikum ji ma reconnaître ne mooy sunu borom, moo tax ma ne ko yaa rabbana. Waaw, daal di koy wax ne ko bi ma sunu borom tànnloo, bi sunu borom tànnloo yonent bi ba yonent bi tànn ba ma wax bayit woowu, bayit woowu li ñuy wax salaatu ala nabi, sama ruu ko jëkk a def ci li Yàlla bind, ci laa tuddee xaadimu rasul it, ndax salaatu ala nabi ak jaamu Yàlla la. Jëkk gi mu jëkk ci sama ruu moo tax turu xaadim bi kenn mësu ko am ba bi ma ñëwee ma am ko. Boo gisee may wax ne it jaamu naa Yàlla 3000, lu ëpp 3000 at ñu door a tën Aadama ak Hawa, loolu fu ma koy waxee mooy sala diggante boobee ma defee salaatu muy ba Yàlla bindee ruu yi ak jamono ya Yàlla tënee Aadama ba war a fab ruuga def ko ca jamono yooyu, diggante boobu 3000 at la. Te boobee laa def salaatu ala nabi te def ndigalal Yàlla. Ulamaul usul yi nee nañ fi def fiilu amrin bu jóge ci Yàlla, loola mooy farta.
Te Yàlla dafa wax ci Alquran ne: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi." Sallu alayhi feelu amrin la, ndigalal Yàlla la. Kon ndigalal def ndigalul Yàlla mooy jaamu Yàlla. Bu ma waxee ne jaamu naa Yàlla lu mat 3000 at ñu door a tën Adama ak Hawa, salaatu ala nabi boobee sama ruugi defoon moo tax te diggante bi di 3000 at, loolu moo tax. Waaw. Waaw.